Gorom bu góor ak taawam bu jigéen ñoo nangu këram ba génne ko. Dañuy dem seetaan la xew Parcelle.
Doomam laa, man maay caatam. Bon, situation bi comme ni nga ko gisee rek, donc on a eu un antécédent ak suñu benn beau-frère boo xam ne que ne en 2010 il nous avait proposé, fekk moom mu ngi dëkk fii unité 21, di fay foofu location 150 000, comme quoi que ne mën na ñëw dëkk fii suñu kër papa ci kaw. Léegi li mu doon fayee location ak transformation yi ñu def ci suuf, ñu mën a am benn prêt bancaire boo xam ne dañuy def transformation ci suuf, eggali ci kaw. Donc maire bi accepté loolu, yaakaaroon ne da koy dimbali. Donc beau frère bi daal di ñëw comme conclu comme quoi que ne dafay ñëw ci kër gi pour utal ko prêt bancaire, parce que dafa moom moo jàngoon. Donc voilà, boobu on était très petit, man mi sax majeur guma woon ak sama ñaari frères yi nga xam ne ils sont à l'extérieur. Donc chose conclue daal, waa ji ñëw toxu jógee ci appartement bi mu doon fay, ñëw dëkk si fii en 2010. Donc daal di ne maire bi nag banque nangul na ko prêt bancaire bi pour transformer kër gi ci kaw, eggali tabax bi daal maanaam, ak transformer ay néeg def ko ay magasin ci suuf, comme jëkkëram dafa gaañu depuis 92, pour alléger ko tuuti, parce que maire bi temps boobu mu ngi doon jaay. Donc noonu la def ba dugg ci biir kër gi. Ba mu duggee benn un beau jour, il s'est levé ne comme xale yi banque lebal na leen xaalis, nañu jëm signé ji, nañu jëm yóbbu banque pour signé ji quoi. Donc au lieu muy yóbbu gars yi ci banque comme ay xale yoo xam ne que ne 14 ans, 13 ans, 12 ans, à part jabaram, sama taawu yaay ak sama beneen mag bi ci ma ñoo ci majoroon, te ñoom jànguñu, do jabaram rek moo ci jàng. Donc au lieu de les amener ci banque bi, daf leen yóbbu ci benn notaire, maître Binta Thiam. Donc en conclusion, signé loo leen comme quoi que ne kër gi dañ ko jaay ci benn somme de 13 millions en 2010, sachant que terrain Parcelles Assainies, terrain boo xam ne déjà angle la rek, dépassé na 30 millions. Donc ñu ne kër gi dañ ko jaay en 13 millions sans rien recevoir. Donc mu ngi noonu. Donc ñuy dundee noonu ci kër gi, chaque fois bu ñuy wax ci waxu kër gi, waxu kër gi, fayul location, fayul dara, di récupérer location magasin yi aussi. Chaque fois bu ñu waxee mu ne day fay banque prêt bancaire bi ñu amoon banque, prêt bancaire bi ñu amoon banque, prêt bancaire bi ñu amoon banque. Donc on en a eu assez en 2020. Ñu woo soxnaam mi nga xam ne que ne ñoo bokk ndey ak baay, elle est plus grande que ñun. Ba affaire boobu di am, elle était en mu ngi doon def formation comptabilité en licence. Donc xam ne kooku magum jëmm la te mën na lire, mën na bind. Ñu interprété ko sur les faits comme quoi que ne Abdourahmane Diouf ba mu tëyee suñu kër, suñu kayitu kër papa dafa yàgg. Donc léegi nekkatuñu ay xale quoi. Et puis bor bi, on sait même pas le montant, dañu wax ñaata la, ñu fay li ci des, eggali ko benn yoon. Jabaram, on a les audios et les preuves yoo nga xam ne yëpp mu ngi ci téléphone bi. On les a même soldés au tribunal. Comme quoi mu ne ñu carrément ne, parce que appel bi dañ ko enregistré, mu ne ñu waa wax neen dëgg de, kër gi moom ba mu koy yoree yàgg na, te man ak moom tamit mësuñu ci débat sax, mais boobu ba tey nag mu ngi fay banque, bor bi moo ma tagul. Ñu ne ko léegi nañu wax banque ñaata la ameel banque, ñun ñu fay banque li des. Proposé ko sax ne ko après na ut benn terrain boo xam ne waxuñu ko mu génn kër gi, parce que y avait personne. J'étais en voyage, sama deux frères yi nekk ñu fi, y a personne si ce n'est la maman ak taawam bu jigéen bi. Donc chose faite, mu ne ñu waaw, kontaan sax ne ñu remercier ñu ne vraiment loolu mooy yëfu mag. Mu ne il va nous interpeller après, dina waxtaan ak jëkkëram, revenir ñu. Léegi ba mu demee ne waxtaan ak jëkkëram, 3 jours après déggaatuñ ko. Ñu woowaat ko téléphone, mu ne ah, man daal su ma sañoon neen bàyyi waxu kër gi, parce que sama jëkkër finalement li ma wax mooy moom moom kër gi, moom moom kër gi. Donc affaire bi def ñu ay rek quoi. Ñu ne ko bon, yow yaa ñu mag, une personne boo xam ne tu sais lire et écrire déjà, moom déjà acte de vente bi muy def noonu, man mii nga xam ne que ne je suis héritière sax, je ne figure nulle part ci acte de vente boobu. Déjà acte de vente booy def, déjà di nga dugal au moins sa xale yëpp, mais rien de ça. Waa ji daal nee na daal en résumé dafa jox sama yaay benn chèque 13 millions, ci la ko jaayee kër gi. Chèque boobu dañ ko soldé en 2010. En 2010 sama yaay amul sax kayitu judd bay am carte, encore mooy passeport pour récupérer un chèque de 13 millions. Donc loolu c'est retraçable. Xam na ñun ñoo ko attaqué justice, jël deux avocats, topp ko en civil et en pénal. Léegi nag, comme en droit le pénal tient le civil, civil bi bañ demee ba avancé, fekk enquête pénale bi tamit xaw na daw, civil bi on était obligé mu taxaw pour pénal bi continuer. Léegi procédure pénale boobu la ñu continuer, ñu ngi toog di xaar juge bi atte. Juge bi atteegul, ce monsieur prend un juge de référé.
Ñi def droit xam nañ lan mooy juge de référé. Juge de référé boobu moo gën ne comme ordonnance, comme quoi, comme papier yi, on a écrit Abdourahmane Diouf moo moom kër gi, sortez de la maison. Léegi nag sortir boobu, on n'a pas reçu de avis, rien. Chaque fois juge de référé bi dañuy jëm pour wax que ne y a d'autres procédures tendant yoo xam ne que ne ñu ngi continuer. Rien, amuñu gain de cause, ñu ngi ñu koy wax pour ñu xaar dara, rien, rien, un avis. Dama demoon ni hôpital, ñëw, ñu woo ma, waa koñ bi woo ma ne ma ñu ngi génnee sama yaay. Sama yaay lañ fi fekk ak sama mag boo xam ne que ne elle va pas trop bien. Léegi ñu génnee noonu bagage yi, mais bijoux en or gisuma ci dara. Ñu ni woon ci armoire bi, nee nañ ñoom xamuñu fan lañ ko def. Mu ngi noonu, bagage yi sànni nañ ko, noonu lañ ci am.
Bu ñu déggee, sa goro yaay ak doomam bu jigéen ñoo complot génnee ko.
Bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, Fatou Ndiaye Ndiaye moo génnee ndeyam. Voilà, c'est ce qui se passe en résumé. Moo jël këru baayam daal ba ko neexalee jëkkëram.
Léegi anam moom wax ji?
Wax ji yëpp mu ngi ci kaw sànq ba tey ak ay doomam, ñu ngi reetaan di foo. Pourtant da ngeen yéex rek, mais sànq ba tey ñu ngi jubilé. Waaw, elle jubilé même, mu ngi instant yi Ndiaye mi ngi ci kaw ak ay doomam. Voilà.
D'accord, yow bi nga ñëwee nekk doom aussi nga gis ñii di kii.
Non.
Ay yaay kër ñu génnee.
C'est déplorable, mais comme niñ koy waxee, jigéen mooy jur lu nekk. Voilà, jigéen mooy jur lu nekk. Xam na man mi nga xam ne que ne elle a 25 ans de plus que moi, je n'ose pas faire ça à ma mère. Donc mu ngi noonu, jigéen mooy jur lu nekk. Sant Yàlla, alhamdulilah, c'est pas un problème, le problème sera réglé. Voilà, ñaaw na parce que jigéen na, ñëpp xam nañ lan mooy ci jur. Voilà, dara jarul ci àddina. Boo amoon sax 1000 kër, yow jaral la xanaa nay ja nay xuloog sa ndey wala sax sa ndey di mer ndax kër. Waxuma la kër goo xam ne leer na la ko sa baay moo ko liggéey. Parcelle yàgg nañ fi ñii, ils peuvent être témoins. Cette maison a été bâtie par mon père ak sama yaay, ñëpp ñu teg seen bët xool ba mu toll nii. Paa bu gaañu depuis 92, kooku takk sëram ba 2010, Abdourahmane Diouf soog a dugg ci kër gii nii. Ku téye kër 92 ba 2010 di nga jaay kër. Ah, et sachant même ñi xam sama yaay xam nañ ne que ne kooku alal dafa ko muy dara, mais comme on dit, alalu àdduna daal moo jaral doomu aadama yi lu nekk.
Jërëjëf Mame Sidi Diop Dia, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Abbas, lii nag lu yéeme la, lu jaaxal ñu baree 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 bare. Moo taxoon démb ma bëggoon a jot famille bi, surtout kii nga xam ne moom la ñu defal interview, ñu am ay questions yu bari yuñ ko laaj. Adja, bala maa dugg ci problème bi, laaluguma problème bi, laaluguma lu xew. Kan mooy yaay laa lay laaj.
Njaga, Njaga, yaa ngi laaj question bu doy waar. Njaga, yaay mooy ki ëmb. Njaga, yaay mooy ki bés ñëw ñu gas paxu dund ak paxu dee, doom juddu ñu ne mucc na, mucc na ci dee. Yaay mooy ki nàmpal. Njaga, yaay mooy ki boot. Njaga, yaay mooy ki yàq nelawam xaaju guddi. Njaga, yaay mooy ki sukk ci ñam doom jooy mu wëccax loxoom jóg. Njaga, yaay mooy ki dabu doom mu war a daanu mu jiitu ko ci suuf. Njaga, yaay mooy ki doomam jooy àddinaam tukki. Njaga, yaay mooy taxaw doom. Njaga, yaay mooy couver. Yaay mooy yiir. Yaay mooy boot ci gannaawam, boot rogganti ngir muccal doomam, sàmm ko. Yaay mooy kiy jox doom weenam mu di ko xool di roy ci moom jikko yoo xam ne su ëllëgee moom lay doon ci moom pour mën a taxaw ci àdduna. Yaay mooy ki la defar. Yaay mooy ki la forcé. Yaay mooy ki la taxawu, ki la jàppale, tette la sa premier tànk ngay dox. Yaay mooy ki la topp ba nga mën a dëgër. Yaay mooy ki la topp ba dugal la école. Yaay mooy ki la topp ma nga ca cangat, ma nga ca saraxe, ma nga ca seet, ma nga ca bañ a nelaw guddi yër noo fanaane. Yaay mooy kii sàngaat. Yaay mooy ki bañ doom rafle. Yaay mooy ki bañ doom xiif. Yaay mooy ki dul daw bàyyi doomam.
Dëgg la.
La mère n'abandonne jamais son enfant.
Wallaay dëgg la.
Bu yaay demee bàyyi doom rek lu rëy xew na. Mais yaay taxawu la ba nga mën a dugg école. Yaay ci kaye su bi jeexee, yaay su ardoise yàqoo, yaay bu sax xotti ko, yaay yére, yaay dàll, yaay lekk, yaay naan. Yaay dem marché fajar xaaju guddi, 4 heures du matin, dem jënd jën ñëw teg taabal di jaay ngir bañ sa kaye manqué, ngir bañ ñu dàqale école. Yaay mooy ki jënd dëggum indi teg di jaay. Yaay mooy kiy fonde di jaay. Yaay mooy ko xam ne bu nit ñi dee nelaw muy araw di ràcc, bu fajaree mu teg fonde toog di jaay ngir bañ nga xiif, bañ nga mar. Njaga, yaay mooy ki bañ sa bët xonq. Yaay mooy ki nga yóbbu école, ngay di topp di topp ba nga mën a am dara. Yaay mooy ki dul jug bëtam ci yow. Yaay mooy ki nga xamante ni moo ëmb yërmaande. Yaay mooy ki nga xam ne moo bëgg doom gën ko.
Wallaay dëgg la.
Njaga, yaay mooy lépp.
Yaay mooy tout, Njaga.
Jërëjëf Adja Ndak. Li ñuy waxtaanee, kenn ku nekk da nga see am part de responsabilité, mooy ki jëf ak ki jëfagul. Mooy ki nga war a taxawu, il faut nga xam ko. Miin ko nag du tax nga yeb ko, ëpp ko alal du tax nga yeb ko, ëpp ko grade warta tax nga yeb ko. Adja, lii lépp nga lim ni yaay defal na la ko, lan mooy taxawaayu doom nag ci yaay?
Xanaa d'abord yërëm ko. Xanaa amuloo di, Njaga, yërëm sa yaay dafa bari ay tuyaaba.
Dëgg la.
Soo ko yërëmee rek respecté ko. Waaye man a man ba pare booy wax ak sa yaay amul benn écart boo am, yaay bëggul loolu.
Oh.
Ak loo mën a am, yaay bëggul.
Ah.
Waaw, yaay nuyoo bu nooy bu neex boobu ngay nuyu, bés loxoom di toog ci tànkam di ko bës.
Jox ko yitte.
Yaay doon fanaane, yaay nelaw nga te sa kanam gi dafa kii, lu la dal, lan moo lay metti, ma jëndal la kii, ma indi la ndox. Da nga wax dem wax bu rëy, wax bu xam daf ma topp. Journée bi ci laa xalaat.
Dëgg la.
Nit am na oto jox yaayam, nit yóbbu na nit Màkka, nit jënd na kër tabax dugal ndeyam, nit defal na nit lépp ndeyam. Doom ñàkk na lépp te teewul mu am ñaanu Mooy li am solo la jël jox ko, mooy cëru ndey ga.
waay. Wallaay dëgg la. Cëru ndey jaa.
Mooy orma ga.
Wallaay dëgg la.
Mooy orma ga ngay ëmbal sa waajur.
Wallaay dëgg la.
Doo wax yëkkati say loxo, doo wax sànneeku, waaye yow yaay duma ko def loolu, mënuma ko, ba ma ko waxee duma ko def, nangam ak nangam. Yaay daal di frustré wu, ruus ci biiram. Te 9 weer, weeru jafte rek kenn mënu ko fay.
Déedéet.
Wenn weer nga di ko jafte, lu dugg sa gémmiñ génn, kenn mënu ko fay ndey.
Dëgg la.
Am na ñuy hospitalisé ba keroog ñuy am doom. Am na ñuy jafte 9 mois. Am na ñoo xam ne bu ne ëmb nañu ci lay nuy gëj taxaw nekk doomu aadama ba keroog ñuy mucc. Lépp yaay di ko sauvegarder gi doom ji. Sooy bëgg a am doom sax di def yenn geste, bu ñu la ne moytu bala ngaa gaañ sa doom, nga wëlbati ko waat.
Wallaay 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 wallaay.
Kon yaay li mu soxla mooy yëkk. Yaay li mu soxla mooy orma. Yaay li mu soxla mooy fonk. Yaay li mu soxla mooy yërëm. Parce que ñoom am na âge boo xam ne boo juree doom mu dem ba mat a nekk borom kër, mbaa mu mat a am jabar, mbaa mu mat a am doom, li muy xaar ci yow mooy affection bi.
Surtout.
Yaa ngi bës yaay, yaa ngi forote yaay, yaa ngi sukk. Gis nga Njaga, ñun ñoo réer. Mais kilifa diine sax jàngal nañu message.
Wallaay dëgg la.
Da ngay gis kilifa diine goo xam ne toog mukk lu dul ci suuf tànk yaay.
Yaayam.
Su toogee mi ngi koy bës.
Waaw waaw waaw.
Di xool loxo yi.
Wallaay dëgg la.
Di bës loxo yi, di ko neexal. Yooyu la yaay soxla. Njaga, mbaa xam nga ni kër ak paasu Màkka ak oto dafa am lu ko dàq.
Waaw.
Am na yaay dugal ci biir kër te bu tëddee du nelaw.
Du nelaw.
Saa yu toogee xolam jeex.
Wallaay xol ba jeex.
Yaay doom a ngi am ruy kese di ko ruyal di ko indil.
Dëgg la.
Yaay a ngi def bu doom a ngi def bu amee banaana damm ko du ko néega lekk séddoo ko ndeyam.
Wallaay dëgg la.
Yaay ngi doom a ngi am 200 sa soxla na yaay ni lii ba mu jël jox ko. Te loolu 200 yooyu daf ko koy jox ak joie, daf ko koy jox ak mbégte ak yéene ko ko. Loolu moo gënal yaay milliard bu àndul ak respect.
Wallaay dëgg la.
Njaga, doom li mu waral ndeyam mooy orma. Doom li mu waral ndeyam mooy suturaal ko. Doom li mu waral ndeyam mooy topp bànneexam di ko dabu, di ko dabu. Tey sama yaay daan na wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndey mooy njula mu amul pertement, loo ci def am bénéfice.
Dëgg la.
Te ba nu laajee sang bi Seydina Mohamed mi ñuy roy sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñu joxal yaay ñetti yoon. Waa Njaga, loolu message fort la.
Message fort la.
Ñi def sax war nañ ko dégg.
Wallaay wallaay, non, c'est-à-dire que ku amul dégg-dégg war ngaa xam.
Joxal yaay.
Waaw.
Mu ne amaat, mu ni joxal yaay, ma amaat, mu ni joxal yaay, nga ñeenteel mu ni joxal papa.
Ah.
Ak cër bi baay am.
Baay am.
Ak ni ëmb méttee.
Kilifa gi. Ah.
Njaga, ak ni matu méttee, ni wusi méttee, nga jur doom ni tëf mu joxe tur raxasante amooti sañ-sañ.
Dëgg la.
Te muy obligation. Boo jógee sa kër baay, bu la woowee nga wuyu santam. Bu la waxee nga wuyoo santam, loo am di ko tarbiyu ngir du wut nga deel. Te tey jii boo amee ñu la joxal yaay, kon yaay def na lëf.
Def na lëf, wallaay dëgg la.
Yaay def na lu garaaw. Njaga, ku ormaalu sa yaay doo am tedd ngay àdduna. Bari na koo xam ne boo xee ci mbooloo kenn du ko déglu.
Dëgg la.
Seetal ndey.
Naan déglu leen ma.
Kenn du la déglu.
Day det.
Yenn saa yi nga wax sax bëgg a xeexee nit ñi, maa nga wax wax bu rëy bu la ñëpp di gàddu.
Wallaay, wallaay,
te du wax ñu déglu la ndeya.
Oh. Ah.
Maa la ko wax. Foofu la ndey garaawee. Xanaa xamoon ne yaay sax dina mer bàyyi. Dina mere doom ba yàgg mu baal ko, jéggal Ndax xolu yërmande ba.
Waaw, jéggal ko. Dëgg la.
Waaye dafa am loo xam ne Yàlla koy fay.
Waaw, moo koy fayut martaba bi.
Moo koy fayul. Nga gis doom bi amul ci kër gi, yaayam ëpp ci moom cofeel.
Waaw.
Parce que doom bu nekk moom jabaram ki la gën a bëgg gën laa yërëm rek la gën a bëgg.
Wallaay dëgg la.
Yërmande moo ëmb lépp. Parce que bala ngay teral nit danga koy yërëm, danga koy sopp, danga koy yéene jàmm, danga koy bàyyi xel, xam ni fi mu jaar ak yow ku fa keneen ku fa jaaroon tax ban.
C'est vrai.
Yàlla may ko sutura jaarale ko fa mu jàll. Te Njaga, Lu sa doom màgg mu mel ni tey la judd.
Tey la juddu, doo màgg ci kanam yaay
nga toog di ko xool, nday góorgóorlu ba nga mën a doon dara, nday góorgóorlu ba nga tekki ci société, ngay xool yaay beneen bët. Waa kooku mbaa nit la?
Déedéet.
Mbaa kooku ànd naag sagoom?
Déedéet.
Ah, kooku nan ko dimbali.
Nañ ko dimbali.
Waaw, man pour man dafa laaj dimbali.
Jërëjëf Adja, dugg nga ci ay points yu am solo. Ñi ñuy seetaan, fi nga tàmbalee émission mooy xam kan mooy yaay, waaye doom nan la war a taxawee yaay, waaye bët bi doom di xoolee yaay ak doom ak bët bi yaay di xoolee doom. Dañuy wax ni bëri nañu nekk ci mbedd mi, Adja Ndaa, koo ci wax mu ni sama yaay a tax, waaye bu demee këram yaay da ngay xam ne yaayam taxul. Waaye nag la ko na ko Yàlla di faye mooy lu mu am du yegg kër ga, mooy xaalis bu ma yor rek Mu naaw.
mu naaw.
Bëri na koo xam ni lu mu wax ci ay moroomam ni sama yaay a tax, waaye tey boo demoon këram yaay ngay yaayam a ngay bale, moo ngay nelaw. Jamono ji yaayam a ngi togg, moo ngay nelaw. Am na ñoo xam ni bëgg naa sama yaay ci làmmiñ képp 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 la yem. Dafa am xale bu jigéen wala xale bu góor mu wax ni defal naa lépp sama yaay, mais sama yaay jubluwuma. Teraango ñu ne defal naa ko sama yaay, mais sama yaay def may mel daf may gën a bañ. Mais moom lan la war a taxawee?
Oh, man xam nga man Ndiaga, man li tax sama kaa garaaw mooy yaay am lépp, yaay moom lépp, yaay waral lépp gannaaw Yàlla suñu borom. Ba tax na lu mu def.